Si bi la jotaay xibaar gannaaw ba tisbaar jotee, ñu koy door ak fitna gi ñu nemmeeku ci langue politique bi, rawatina ci campagne électorale bi ñu nemmeeku. Waaye it foofee sa Médina, jàppale ne ko niki rek démb si guddi, ay militant la ñu wax ne ñu ngi fare ci Cheikh Ba, ñoo dem songu kër maire ba di Bamba Fall, caxat caxatee ko, oto yi ñu daal di koy toj ba noppi it yemuñu sax, ndax nag dem nañ ba sa fa nga xam ne fa la ñu defaloon kon ab l'école ngir na xale yi, mu di ab garderie, pareegul sax, inauguré guñu ko, ñu dem tojati ko, dagg ko rang ba. Loolee nag Bamba Fall, maire ba ci boppam, di ko ñaawlu bu noppi di joxoñ baaraam takkadee di nee nañu nag faw ñu xoolaat bu baax seen ak doxalin. Ñu teewlu ay kàddoom.
Amu fa te yéen ànd nañu ci caravane bi. Gis nañu prétexte li lu mu wonee ne, mais lii pour mu leer, Cheikh Ba moo ko commandité. Wax na ko ci façon bu nekk, comprendre nañ ko, parce que dégg nañu woo na état, état wuyu ko, mais man Cheikh Ba moo ko commandité, parce que du ma bett mu commandité ko, parce que koo xam ni fanaanu fi, dëkku fi, jabaram dëkku fi, fanaanu fi, ay doomam dëkkuñu fi, fanaanu fi. Kon bu ñëwee yàq li Médina moom, yàq na sama kër de permanence bi. Mais lii village des tout petits la, li jardin d'enfants la. Bu ñu demee ba yemal fi ay bande, ñu dajji barrières yi, toj palanteer yi, sàcc ci matériel bi fi nekk, dagg courant bi comme ni ñu ko defee sama kër. Yaakaar naa ne ku bëgg Médina doo def noonu, ndax lii bien public la. Te sànq bi ñu nekkee mairie, xeer yi ñu ngi koy sànni ba ci biir mairie bi. Mairie bi nga bëgg a diriger, boo ko bëggee doo ci sànni xeer. Avant ñuy sànni sama kër xeer ak avant ñuy sànni mairie bi xeer, avant ñuy yàq fi, man woo naa commissaire ni ko rafetlu ma sa taxawaay, ndax sa élément police yi dañoo mel ni ñu ànd ak waa kër Cheikh Bay def li ñuy def, parce que mënuñu taxaw ñuy sànni xeer. Man ma am vraiment matuwaay ni ñu ñuy dàqee ci xeer, ñoom dóoruñu leen, mais femmes yi ànd ak man dañuy dàqe di leen chargé lacrymogène. Ma woo commissaire ni ko lii mooy lan nag, maa ngi dévier xeex bi, maa ngi wàññi samay nit, yow ñuy sànni xeer ñu ngi taxaw ci kanam policiers yi. Mais boobu léegi maa ngi woote jàmm, boobu léegi maa ngi wax jàmm, mais réew mi nag tiit naa ci, ndax keroog histoire xale yi, keroog suñu benn élément boo xam ni waa kër Cheikh Ba dóor nañ ko brique, ñu porté plainte, indi certificat médical, ba tey inquiété wuñu ko, ba tey waa ji mu ngi dox ay soxlaam, kenn convoqué wu ko.
Xam ngeen ne Bamba Fall moo di candidat bu coalition Gëm sa bopp foofee sa Médina. Njiital coalition bi ci boppam, Bougane Gueye Dany, ba mu yëgee mbir ci guddi gi la sol aw daalam def dem fa ba dommeeku it constaté li nga xam ne moom mooy dégâts yi. La mu xamle moo di bu fekkee jëlum gox da nga ko bëgg a jaare ci fitna, kon ku la fal na xam ne kon moo ngi ci erreur. Ñu teew lay kàddoom.
Toll nañu foo xam ne damay wax souvent ne kaay ma liggéeyal la, ku mu jaral ngay xeex, liggéey dong taxu laa jóg. Kaay ma liggéeyal la commune bi, ku mu jaral nga génne xaalis di joxe, jàppal ne liggéey dong taxulaa jóg. Kaay ma liggéeyal la gox bi, ànd ak yow changer doxalinu gox bi, changer nekkinu gox bi. Waay waay, ku mu jaral nga def lu ñaaw lii, servir sa communauté taxulaa jóg. Réew bu ñu ko bëggee yor, dañ koy yor ci équité. Bu fekkee ne nag da ngay làq doo doom, dóor doom, réew moomu fayonte mun na koo tas. Ki ñuy joxoñ mooy ki ci kanam. Te ñoom bu fekkee ne amuñu tey lenn lu ñu la waxal lu may fekk loo liggéey ñu yàq ko, nga war koo inaugurer ñu yàq ko, c'est parce que ñoom ci seen bopp xam nañ ni ñàkk nañ.
Du ñàkk Cheikh Ba ma nga xam ne moom la ñu tuumaal dana andi ak tontu ca la nga xam ne moom la ñu teg ci ab deram. Xam ngeen ne waa CUDIS, kuréel la nga xam ne ni dañu teg ab charte sàkk su waay politique ñu daal di koy xaatim, su ko defee ñu dox si jàmm ci campagne électorale bi ñu ne. Xam ngeen ne nag ñoom jamono ji dañoo tiit, ndax nee nañu lay raam sa ñag ba la jëm, te soo moyul bésug vote bi di 23 weeru janvier, fitna dana jóg, te loolee ci boppam ñu ngi cay dànxaafu. Ñu teelu ca Cheikh Gueye, moom mooy secrétaire général bu CUDIS, ay kàddoom wax Mamadou Fofana.
Ñi nga xamee ni ñëpp daje woon nañu ak ñoom ba ñu diggee woon ne dinañ ko signé, ñoom ñëpp signé nañ ko daanaka. Des na quand même coalition Yewwi, coalition Wallu tamit ñi ngi leen di xaar, ñoo ne ñu ngi wéyal seeni waxtaan. Coalition yi ci des yëpp signé nañ ko: Benno Bokk Yaakaar, Buntu bi, ñenn ci Gëm sa bopp, parti politique Jéngu bu Boubacar Camara aussi signé na ko, même si ci Yewwi Askan Wi la bokk, ak jàmmi gox yi ak yeneen organisation. Gis nañ depuis quelques jours kàddu yi mi ngi gën di ñaaw diggante candidat yi ak diggante yenn homme politique yi. Xastante bi yokk na bu baax a baax. Du lu baax fii nga xamee ni fi la réew mi toll. Lépp loo xamee ni violence verbale la wala violence physique, dañ ko war a moytu. Gis nañ ne ci boor yëpp la jóge, candidat yoo xamee ni ñu xam lañ ak aussi yeneen candidat yoo xamee ni ci ay gox-goxaat la. Ñuy surveiller tamit bu baax a baax li nga xamee ni moo nar a génn ci élection yi, nangu gi ko nit ñi nar a nangu ak la nga xamee ni moo ci nar a topp. Ñu ngi ciy bàyyi xel bu baax a baax.
Vote bi kon nag dimanche la 23 janvier. Jamono ji waa CNRA la ñuy ñaawlu moo di lu tax ñaaxuñu askan wi ci li nga xam ne rek wala taskatu xibaar bii di Ibrahima Bakhoum yor wàllum communication bu CNRA la muy ñaawlu moo di communication bi nga xam ne kenn def ko jëm ci nan la ñuy voté, ndax loolu ci boppam moo war a mën a jiitu. Ibrahima Bakhoum, taskatu xibaar bi chargé de com bu CNRA, ay kàddoom wax Mamadou Fofana.
Lan moo tax ñu mën a jël xaalis bu bëri dugal ci ne bon ci wàllu élection bi, boor bi nañ def lii, boor bi def lii, fàtte communication ci li nga xam ne moom mooy solo si, parce que coow li yëpp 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 ba si wote bi moom mooy bokk na ci li mën a indi jafe-jafe. Ñëw taxaw fii naa non yi fi yéex na fii, lu tax mu gaaw fii? Bu fekkee ne yow leeraloo nit ñi li tax mu yéex, moo am nga jafe-jafe. Li tax tamit mu yéex beneen mbir la ak yu leen noonu yëpp daal. Ci gàttal daal, wàllu élection boo waxee ñu ne Sénégal ba ñu commencé wote yàgg na loolu, waaw, ay maanaam siècle la, d'accord, mais bu trewul ba tey jii comme ñu ngi dox di am muy am yu bees, saa boo amee lu bees dañ ko.
Doon nañu ko fa junj mu di université Gaston Berger bu Ndar, étudiants yi dañu sooboon ci ab xiifal gu amul ak 2 fan sax la ñu wax ne kon nag la ñu sa jot soobu, waaye mujj nañu ko dakkal niki rek tey jii ndaje gannaaw ba ñu wootee ndajam assemblée générale. Dogal boobee nag la ko waral moo di recteur ba mu sekkee ñoom waxtaan dafa dalal seen xel. Kon nag ñu ngi xippi seen i gët di xool ñu wutali sa diwaanu Touba yeesalaat juma bi nga xam ne moo féete foofee si ñaareelu capital bu mouridisme. Nee nañu 1 milliard suñuy koppar la ñu ko fas ne defee, toftal sa 800 million. Loole nag mu di chantier bu Serigne Bassirou Anta Niang, xalif bu Daaru Muxti, moom moo jëmmaal ndorteelu liggéey ba. Mu mel ni kon Daaru Muxti la ñu bëgg kon rek yëkkati, rawatina jumaa jooje nga xam ne jumaa ju mag la ñu bëgg ko fay sanc. Ñu ànd Seex Abdoulaye Diagne ci ay leeral.
Ngir suppi xar kanamam.
Tey nag jëmmi liggéey bi ci boppam moo taxaw ngir war caa daal di jublu, ndax yëglu na waxtu wi ñëw na, mooy jataay bi tey. Sëriñ bi buñ ko ñemee woon dañ lay wax ne na sa xel dal lañ lay wax.
Jàpp ko ci lu jege 2 milliards ci sunuy koppar, sas wu yaatu ci kenn ku ne.
Bul ne rek sëriñ bi génne na keroog 40 millions, bul ne sëriñ bi keroog Nassirou Samb jox na 200 millions. Liggéey boo xam ne da ngay tàmbali waaye famille yam yi kenn xamu ko, lu waay am def ci rek. Di ko te di ko yéene liggéeyal sëriñ bi.
Ñu taxawaloon ko ci 1966, jumaa ju mag ju Daaru Moxti ñu war koo yeesal.
Wante nag lu yàgg day dem ba mu yàgg ñu war ko soppi. Soppi bi mooy ñu wutal ko mbubb mu bees. Mooy li ko wër daal di yëkkati digg bi, décorer ko nag ba mu rafet. Ndax ku wax daaru boo ñëwee jumaam war na la ko woon. Ku dem Touba jumaa ja ngay xool, yeneen dëkk yu mag yëpp yu nga xam ne dañ faa sanc lislaam jumaa la ñuy xool.
Noonu ñaareelu capitale du mouridisme tàmbali liggéey yu mag yooyu le mu jagleel jumaam ji, mu nekk sasu rëy ci ni ko sëriñ bi bëggee.
Tolluwaay mbas mi fii ci réewum Sénégal ñu koy defee bés bu Yàlla sàkk, lu toll si 313 ci ay cas yu yees la ñu am, mu di 14 yu nga xam ne ni ay cas contact la, maanaam dañu jaxasoo ñu amee jàngoroy coronavirus gi. Am na ci ñaar yu nga xam ne importé la, am ci 297 yu nga xam ne ni communautaire la, maanaam xamuñu fu ñu ko jëlee. Mu mel ni it ñi nga xam ne mënees nañu jàpp ne loolee nag mooy xayma gi nga xam ne jot nañu ko am tey ji gannaaw bu ñu jotee testé lu toll si 2515. Kon nag 5027 am nañu ci 11 yu nga xam ne nii jamono ji dañoo lott ba nekk Sowétas ko ñooñee kon ñoo nekk kër docteur ñoo ni faj te waragunu. Ñaareelu pàcc bi la jotaay xibaar tàggat yaram lay doon ak ancien international sénégalais bi di Mame Tuuti Touré. Moom nag def nag taxaw seetlu su kan bi ak nag sunu gayndey jongante yi nga xam ne jot nañu ko sumb ak nag ñenn ñi ñu si amee ak yaakaar gu tas, am si ñu nga xam ne nii peut-être ñu ngay yaakaar ne kon suñu jongante yi ñu dëgmal suñu gayndey daan ci gën a gis seen bopp, rawatina sénégalais yi. Ñu teewlu ay kàddoom ak Soxna Fall.
Waaw, gis nga suñu joueurs yëpp soo xoolee ñu baax lañu seen équipe, moo tax ñu leen di fay bi ñu leen di fay, ñu jox leen gëdd bi ñu leen jox. Kon ñu baax lañu nekk nag des pions essentiels ci seen équipe. Seen ñëw bi fii moment bi nga xam ne seen équipe yaa ngi continuer seen championnat, coow gi dafa bari, pression bu nekk am ci. Noonu ñu fi ñëwee, bon xëy na nag loolu moo leen jàpp grippé leen. Te nag lu Sénégal rek ñëpp la. Yenn équipe yu ndaw ndawaan yi ñuy wax ndaw ndawaan, ñoom tam ñu ngi préparé di ne day foog ñu def une surprise. Loolu mooy indi jafe-jafe bi. Ñii seen xel dalul trop, ñii coow gi buñ bàyyi seen ginnaaw moo nekk seen bopp. Ñëw boobu bu ko boole football te tànk yi xëy na doxul, su tànk yi doxee te bopp yi di doxul, loolu mooy indi jafe-jafe. Waaye amul benn équipe bu ndaw bu football lu ñu xam.
Ñëpp ngi football, ñëpp ngi góorgóorlu, gisuma ci équipe bu yaafus. Ñun nag xëy na li ñuy def dañ ko xeeb, waaye am na ñoo xam ne fi mu nekk waxatuñ ko de. Bon, te nag ay favori lañu ko comme ñun, waaye nag dañuy sant Yàlla bu baax nga xam ne Yàlla dimbali nañu ba fi mu nekk ñun dara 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 jombuñu ci tournoi yi.
Dañuy dem sa ba sam fekk fa Soxna Fall gannaaw sunu gaynde démb seen ak témbo. Mu mel ni kon nag ñu bëri ñu ngay xaar ni kon huitième de finale yi romb nañu ko, waaye nag qualifié nañu si, waaye nag bee boo ñu xam ne faw ñu jooyanti ko, donte moom la mu gis moo di kii di Aliou Cissé amul gën ak tiitaange, waaye nangu na ni kon équipe bi faw ñu xoolaat ko ndax seen doxalin démb gi tey na xel. Soxna Fall.
Gannaaw benn parcours bu dalul xelu dara ci gaynde yu Sénégal yi, sélectionneur national bi ba tey amu ci jiixi jaaxa.
Concernant le contenu, c'est sûr et certain qu'il y a à dire.
Dëgg la, récupéré nañ joueur yëpp, waaye nag gis nañu ne ba tey am na lu des. Am nañ nag semaine ngir gën a yokk tàggat gi, xool lan la ñuy nag gën a changé ngir équipe bi gën a dox. Te gëm naa ne li ni mel war na mën a nekk ci biir semaine bi gannaaw ay entraînement yoo xam ne dinañ ko amal.
On a eu quand même pas mal de pépins, comme je l'ai dit en ce début de stage.
Muy laaj plus de temps ngir wéyal liggéey bi.
C'est vrai qu'on a récupéré tout.
Ñi seen xam-xam màcc ci football, dëgg la, amaguñ satisfaction ci équipe nationale bi ni muy doxalee. Ak yéen taskatu xibaar yi, xam naa bu baax seen préoccupation. Man mii sax gis naa ne am na lu bëri lu ñu war a liggéeyaat, waaye gëm naa ne li ni mel dina ñëw. Dinañ def suñ kéem kàttan nag ba rassembler ñëpp ngir wéyal liggéey bi ngir équipe nationale bu Sénégal am taxawaay gu wuute gi mu amoon ci premier tour bi.
La prochaine fois.
Cheikhou Kouyaté du bokk ci huitième de finale yi, loolee naqari ko lool.
De toute façon, 28 journée, je pense que am na ñoo xam ne carrément mun nañ def la tap sans manque, mais je suis dégoûté. Lii la football laaj et nii la ko Yàlla dogalee si, donc maa ngi sant Yàlla bu baax.
Mu jeex match de poule yi, Sénégal ndax am na matukaay gu ko mën a rek yóbbu fu sore sore ci biir compétition bi. Gaynde yi ñoo war a wane lu ni mel bu nu amee yaakaar ngir rek mën a desandi ci wàllu wu ni mel, ndax ba fii ñuy àddoo rek du lenn lu nu wane lu dal xel.
Pàcc bu mujj bi soxal bi la jotaay xibaar li yéene kaay xëy fësal lay doon ndax Mantulaay ci bundooy.
Dikkati naa saful yàpp saful jën. Le Soleil yéene kaay ne sunu gaynde yi li nu wan ci kan bi day dalul xel. Tribune Sport ne gaynde yi qualifié nañu naam, dëgg la, nekk premier ci seenu groupe dëgg la, waaye la nu wan dalul sunu xel, saful yàpp saful jën, te daanaka tuuti rek toq moo ca desoon ñu éliminé ñu ci Coupe d'Afrique des Nations bi. Aliou Cissé ne suñu ñetti jongante yi benn dalu ci sama xel. Kalidou Koulibaly naan leen def leen ndànk yéen Sénégalais yi, muñal leen nu, ñoo ngi defaru ca daañu ñëweeg doole. L'Enquête Quotidien ne jeu ba ci boppam moo poowaroon. Source aané man la ma ca xam mooy 270 simili sunu gaynde jot nañ ko joué ci kan bi, benn but lañ ca marqué ci penalty la, juróomi poñ lañ ci am ci juróom-ñeent. Aliou Cissé bëgg ñoo sonal ak ñetti milieu récupérateur yu mu aligné. Yéene kaay bi ne wutal leen équipe bi beneen tur wudul gaynde. Vox Populi ne Aliou Cissé ne yéenay wax de, waaye ñun fi mu ne jaaxle wunde sunu gannaaw bandang, ndax am nañu xel mu daal. Du Sénégal rek moo nekk ci jafe-jafe, waaye daanaka équipe yi nekk ci kan bi yépp ñoo ami jafe-jafe. Booba Tribune yéene kaay xamal ma ni élection locale yi day ma ngay bëx-bëx yi. Benno Bokk Yaakaar moom ña ngay bëgg mattante seen biir ca Grand Yoff, kenn xamul fu kenn féete. Libération yéene kaay ne ma ca Kër Madiabel moom Serigne Mbaye Thiam dafa ne nañu wote contre liste Benno Bokk Yaakaar bi. Diouf Sarr ci Tribune yéene kaay di xamle ni benn candidat bu Benno Bokk Yaakaar moo am ci Ndakaaru te moom la Diouf Sarr. Yëf yaa ngay bëgg neex mbaa muy bëgg metti. Tribune yéene kaay xamal ma ne ca Médina Kër Bamba Fall la ñu daal di attaqué, 10 nit am cay gaañu-gaañu. Grand Place xamal ma ne ab chauffeur tata moom la ay ñooñu Aliou Sall jàpp dóor ba maar day taali. Moom chauffeuru ligne 37 la, moom Mamadou Diallo. Ay nervi yu Aliou Sall ko dóor ba syndicaliste aftu yu di génn di ca wax. Jàmm ak dal rek, jàmm ak dal day mënta yomb ci élection locale yi ci réew mi. Direct News ne ma ñi ngi yekkante musiba ci réew mi de. Abdoulaye Balde ma ngay dal ci kaw Ousmane Sonko, xamal ko ni Sonko da nga war a wàcce sa bopp mooy dëgg. 24 heures yéene kaay ne waa Pastef la leen jaaxal mooy lan moo tax régime bi yépp di lox saa bu ñu déggee mbaa ñu gis Ousmane Sonko. L'évidence ne moo ne Maguette Sène maire bu Malicounda day amul lu mu yàqul Ousmane Sonko. Yéene kaay bi ne ma dafay défendre Mahmoud Saleh mi nga xam ne Ousmane Sonko kete ma la dëkkee di ko yàq. Maguette Sène ne loo ci mënti déggit Ousmane Sonko du homme d'état, ndax lu mu xamee ci état bi dem wax ko askan wi. Te boo bëggee nekk homme d'état, Maguette Sène ne dangaa war a mel ni Ousmane Tanor Dieng, lépp luy secret d'état nga yóbbaale ko sa bàmmeel. Te it cër ak wormaay administration daf laa war a may nga xamal nguur ba nuppi régler ko ci suuf boole ko pat. Maguette Sène ne barki Dembo Ndiaye waa ENA yi mu doon jàngee dafa fréquenté la yàq ba mar day taali. Critique ne loo ci mënti dégg ci campagne électorale bi gaa yaa nga yàkkante.
Musiba di waxante loo xam ni maar day taali weñ wu ci dal faatu. Tribune yéene kaay ne Bougane Gueye Dany moom ma ngay disqualifié Zator Mbaye, Ndiak Laax ak Alpha Bay la Gueye. Xamle na ni ñooñee lépp loo xam ne mouvance présidentielle yi def na ko ci yàqu-yàqu ci réew mi, am nañ ca wàll ca Mermoz Sacré-Cœur. Woteel leen mooy woteel Macky Sall te jaru ko. Barthélémy Dias ne woteel Macky Sall ca Mermoz Sacré-Cœur de erreur mënu koo weesu. Macky Sall moom ci boppam mësta gañe Ndakaaru na leer. Macky Sall ma ngay yeewoo Mermoz Sacré-Cœur, mësta taal lamp ca Mermoz Sacré-Cœur, mësta defar tali ca Mermoz Sacré-Cœur, mësta joxe bourse ca Mermoz Sacré-Cœur. Woteel ko ca Mermoz Sacré-Cœur erreur mënu koo weesu. Barthélémy Dias ko wax ci Vox Populi. Keneen ku muy làngool ci mairie bu Ndakaaru Barthélémy Dias mooy Pape Diop ngir xëccoo mairie bu Ndakaaru. L'évidence yéene kaay ne ma moo ne day am nay sondage yoo xam ne institut bu sondage ak d'étude sociale ñoo ko daal di def. Xam le nan ni Pape Diop moo nar a am ndam ci Ndakaaru ci élection locale yi. 18 ci weeru janvier bii la ñu xamle bi le sondage. Xam le ni moom jiital boo ko gis-gis, 100 boo jël lu ëpp 47 ci baat yi moo koy am. Abdoulaye Diouf Sarr topp ci moom ak 100 boo jël 33, Barthélémy Dias topp ca ak 100 boo jël 10. Soham Wardini am 100 boo jël 9, Mame Mbaye Niang am 100 boo jël 1. L'évidence yéen kaay xamal ma ni boobu le sondage day daal dinay laal 10,007 lu toftal 899 ci électeur. Booba Sénégal réew la boo xam ni tribune yéen kaay ne ma dañuy caxat-caxatee ay suuf, amul fenn fu des ci luy bax la, amul ruqu sedd diggante Corniche Ouest ak CICES, zone de captage, àllu kaañ ak yeneenu gox. Tribune ne ma fépp lan caxat-caxatee suñuy suuf te ñen cay tudd nag ay borom barke lañu ci réew mi. Moo tax président Macky Sall yéene kaay bi ne ma ma ngay bëgg dal nag ci kaw ñi nga xam ne ñooy caxat-caxatee suuf si. Le Témoin yéene kaay ne ma Macky Sall kay ci rentrée cours et tribunaux yi la xam le ni ñi ngi caxat-caxatee suufu réew mi dëgg. Réew mi quotidien ne ma demal ca Sindia rek, foofee suuf desatu fa, litige rek. Sud Quotidien ne ma moo taxit ñi yëngu ci wàllug yoon ñi ngi xool nees andee ay saafara ci jafe-jafey suuf ci réew mi. L'As Quotidien ne ko ñoom koy ndëpp national ci wàllug suuf seeg caxat-caxatee gi la ñu wootee. Booba L'info yéene kaay xamal ma ni Khalifa Ababacar Sall ak Déthié Fall day amul lu nu yàkkul Macky Sall. Xamal ko ni nag banlieue bu Ndakaaru dafa mel ni moom président da leen fàtte foofu ci Pikine ak yeneenu gox ci réew mi. Askan wi sonn nañ ba maar day taali. Ñoom xaaf xam le ni quartier yu ñu romb yëpp dafa mel ni président Macky Sall nag yëgul coono ak métit yu nga xam ne askan waa ngi koy dund ci yooyu le quartier, yëgul lii. Waaye nag lépp mooma, ndax président bu baax bi gën warta nag xaari rapport ngir xam ndax askanam ñu ngi ci jàmm am déet. Sénégal nekkunu ci jàmm. Moom président Macky Sall moo war a wàcc ci terrain bi xool askan wi nu ñu toogee, tooguñoo ak jàmm, dañoo xiif. Moo tax Khalifa Sall ne xool ñi niy fal ñoo xam ne mën nañ ca ubbik yoon ngir président Macky Sall abal nu jaarale ko ci élection locale yi mooy yoon. Sénégal ku wax lii wax la ca des. Réew mi ko di ne kii di ab ñaankat la demoon seeti, jébbal ko 2 million ak xaaj. Ñaankat ba yóbbu xaalis ba yóbbaale doom ju góor ja. Ñu yendoog jàmm te bu leen fàtte ni coronavirus mi ngi ci réew mi te day faat.
Jaajëf Mantulaay ci bundo, jaajëfal leen bu baax ci teelu bi la jotaay xibaar fii lanu ka ndar keppe kenn dal ak jàmm. Ma leen koy ñaanate di ko sàkku si yéen. Jaa ngeen jëf.